Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Omar Bun Xataab Gueye moom lañ ci àndal.
Mbokk yi, suuf dina lekk yax, lekk suux, waaye fu lay bàyyi ay jëf. 7 at ginnaaw ba mu fi jógee tey jii, moom Seydi Lamine Niass, kenn fàttewu ko. Moom Seydi bañkat bi, yéenekaay bi di Walf Quotidien ne 7 at ginnaaw ba mu fi jógee, ci ñetteelu xëtu yéenekaay Front de Terre bi, ñu dellusiwaat ci jaar-jaaru Seydi Lamine Niass ci diggante politique ak société civile, ba ci journalisme ak taxawaay bi mu ci am, bañkat bi ak taxawaay bi ñeel wàllu ko démocratie, waaye tamit di taxawu ñi néew doole ci mim réew di Sénégal. Moom Seydi Lamine Niass moom daal kenn mënu ko natt, foo natt rek ay mbiram weesu na ko. Nit ku multiculturel la, ni ko yéenekaay bi di Walf Quotidien waxee ci ñetteelu xëtam. Mu doon ab roykaayam jëm ci wàllu secteur presse, maanaam jëm ci wàllu presse, lim ci liggéey ba tey ji mi ngi fi tegee. Xoolal Walf Fadjri rek ak jéego yi ñuy def tey ji, fa ko Seydi bàyyi woon ba tey ji mi ngi fa na, wala sax mu yokk. Moom Seydi Lamine Niass ak ndonom révolutionnaire bi mu doon ak bañkat bi mu doon, waaye tam bañ ku noot askan wi, à chaque fois mi ngi doon taxawu askan mi réew di Sénégal. Moom Seydi Lamine Niass, 7 at ginnaaw ba mu fi jógee tey jii, jaar-jaar bi mu am la yéenekaay bi di Walf Quotidien dellu si waat ne kenn fàttewu ko, moom Seydi Lamine Niass, ndax bañkat la woon. Ñuy ñaan suñu borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem, ndaxte bu fekke woon lii xew ci université Cheikh Anta Diop dina ci yëkkati kàddoom. Yéenekaay Front de Terre bi ne université fitna ga fa am daf mel na jéggi na dayo. Ginnaaw laajug bourse yi étudiants yi nekk woon, étudiants yi bari ñoom amee nañ ci ay gaañu gaañu, waaye teewul bourse yi ñu toll ci 24 000 étudiants. Lii di ministère bi ñu dénk wàllu finance nee na jox na leen seen bourse, di xaalis bi ñu doon laaj, waaye teewul fitna ga ma ngay wéy ba tey. Bu doyloo yéenekaay bi di Le Quotidien ne ndaje étudiants yi ak ñii di takku deru karange gi tar na loolu, ginnaaw dogaluk 2 fan gin jël ne dañuy dakkal jano bi, ginnaaw ab médiateur yi taxaw dox ci diggante bi ne faw daal jàmmaam, waaye naam ay du yam ci bopp borom. Administration ba nekkee ci université bu Dakar, ñoom dugg nañu ci grève ci diiruk 2 fan di tey ak ëllëg, ndaxte dañoo gis ni toog seen kër moom moo gën. Waaye direction bi ñu dénk wàllu bourse moom indi na ay explication ci lan moo waral coowal bourse am ci université. Bourse yooyu ñu fayul nag, yéenekaay bi di Sud Quotidien moo tax nee na lii di campus ba ci université pëccoxoo am na ca, ba tax ay nit ama ci ay gaañ-gaañu tar. Fitna googule ci université, yéenekaay bi di L'Observateur moom dellusiwaat na ci ne daal ca université foo sànni sagar rek mu xeeñ. Moo tax renfort am na ca, ndaxte ñeent ci commissaire ci ay police ci 300 ay éléments yu GMI ñëw nañu renfort jóge ca Thiès. Ay char anti-émeute toll ci 10, waaye te li jëm ci wàllu renseignement ak unité bi yol wàllu drone yi, maanaam di biiw gaay yi di xool fan la ñu toll ngir mën a sàmm seenu ko kaaraange ak di leen rëbb. Lu toll ci 10 fukki étudiant am nañ ci ay gaañu gaañu, moo tax ñu yóbbu leen ca service médical ba nekkee ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Bokk na ñoon ca ñooñu benn takk deru kaaraange goo xam ne évacué nañ ko ci hôpital principal bu Dakar. Waaye nag ay woowalee ngir mu dakk ci université, Malick Gakou moom yor na pusaam di ñaw dem waxtaan ak étudiants yi ne ko noonu ak ministre bi ngir jàmm dellusiwaat. Ousmane Sonko nag joxe ay ndigal jaare ko ci ministre bi ñu dénk enseignement supérieur di Daouda Ngom ngir tension bi mën a dal. Université nag ak ni mu nekkee jamono yi, kii di psychologue bi di Babacar Diakhaté ak Ngor Dieng ñoom jàngat nañ ko ci lan moo waral étudiants yi rakkaaju mel na ku xabtalu ba lu ne ñu def ko ngir mën a jot seen bourse. Sago daal amatuñ ko. Loolu yéene kaay groupe Futurs Médias bi def na ci njàngat. Ginnaaw conseil des ministres bi démb, Sénégal 2050, yéene kaay bi di Yor Yor ne kii di premier ministre Ousmane Sonko nee na nañu indi ay réforme ci administration bi ngir mu gën a efficace, maanaam doxalin wi doon lu mucc ayib. Ci yéene kaay bi di L'Info, ñu taxal ab dispositif ca primature. Kii di directeur cabinet bu premier ministre moom jamono yi dayu ministre lay am. Bu dee conseil yi, ñoom am nañu ay avantage, maanaam jamono yi am nañ dayo ko lii di directeur cabinet. Ñu des ca université ak dugg ga ca takk der yi di dugg. Yéeni kaay bi di Libération ne franchise universitaire gin doon wax naan takk der yi war ñu fa dugg, loolu xëtt nañ ko. Lan moo waral ñu xëtt ko? Lan moo waral recteur jël dogal ni takk der yi nañ dugg ci université? Dafa fekk ni daf ci am yeneen yoo xam ne kenn xaaru. Bokk na ci office du bac ak yeneen ko mbir ca université. Am na ay gaa yoo xam ne danoo kagule woon, maanaam muuru ba daj fas yéene woon kaa taal. Doxalin woowu leen nag am ci université moo tax kii di recteur woo ñii di takk deru karange gi ngir ñu dugg fa ngir sàmm karange université bu Dakar. Ginnaaw conseil des ministres bi démb, Sénégal 2050, yéeni kaay bi di Yor Yor ne kii di premier ministre Ousmane Sonko nee na nañu indi ay réforme ci administration bi ngir mu gën a efficace, maanaam doxalin wi doon lu mucc ayib. Ci yéeni kaay bi di L'Info, ñu taxal ab dispositif ca primature. Kii di directeur cabinet bu premier ministre moom jamono yi dayu ministre lay am. Bu dee conseil yi, ñoom am nañu ay avantage.
Maanaam jamono yi am nañ dayo ko lii di directeur cabinet. Barça lañ doon jëm, waaye dafa mel ni ca Barsàq lan mujj a tàbbi. Yéeni kaay bi di Libération ne lu toll ci 110 ci ay candidat, ñoom da leen a nax ci yoonu Gambie bi. Ñoom nag da leen a nax ni da leen doon yóbbu Barça, waaye Barsàq lan mujjee, ndaxte ci yoonu Gambie bi def nañ ci lu toll ci 2 weer yoo xam ne demuñu dikkuñu. Bokk na ci ay doomu Sénégal, Sierra Leone, Guinée Bissau ak 15 yi ñoo xam ne ay jigéen lañ ak i xale toll ci 4 ba ci 17 at. Ñoom nag da leen laajoon ci lu toll ci 60 million ci kopparu CFA, jaaree ko ci convoyeur bi waxoon ni da leen yóbbu sama tudd Jibril Seck. Moom nag Gambie la leen jaarale ak Ziguinchor ne da leen yóbbu Barça, waaye Barsax lan mujjee. Waaye nag mbir mi ba ko police yëgee, ca la ca dugal loxoom. Ginnaaw 6 weer yoo xam ne Jibril Seck ma jëloon seen xaalis ne da leen yóbbu Barça te tege tembal leen ci yoon wi, moom mujj nañ kaa teg loxo ca diwaanu Ndar, ca diwaanu Ngor, virage Mamel ba ci Liberté 6 ak Wakam. Yéeni kaay bi di Source A di ñu jox xibaar ci mbootaay gi defi mboosóor. Ginnaaw ab cambriolage ak sàcc gi doon amal, mbootaay googule doon daje di def ay fitna, di jël ay alalu jàmbur di ci teg, ñoom daaneel na leen buñ doyloo yéenekaay bi di Source A. Ci wàllu tàggat yaram ak équipe nationale bu Sénégal ak Coupe d'Afrique des Nations bi ñuy waajal, yéenekaay bi di Point Actu Sport di ñuy xibaar naan liste sunu équipe nationale bi ñu doon xaar ci joueur yéen war a teewal ca Coupe d'Afrique des Nations tey jii la waroon a génn ci alxamis ji, waaye dañ kaa bëttal dàq ko ba beneen jamono. Nanu muñ te xam ne ku njëkk a yeew borom ndekki moom faaw nga tëddaat.
Touré andil leen café Sifaawu Joni Joni, di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, coli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram. Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tax nekk ci biir.
Li ma ci gën a neex mooy si faawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique si faawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Si faawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor, da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen, da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique si faawu Joni Joni bii moo jara wër.
Ousmane, mbokk yi mii na Cheikh Ousmane Touré baa ngi noonu nag. Nee naa la businessman yeeg mbër yeeg footballeur yi xam nañ ko, ndax lépp luy wàllu ubbeekoo kaaraangee ngi ci biir. Nee naa la miina bi 100% anti la, gàllaaju kër la, gàllaaju place la. Wante Cheikh Ousmane Touré andil na leen jaaro ba nga xamante ne bii képp ku ci am sa ay mbir yépp ay leer. Cheikh Ousmane Touré am na fi bayre kun fa yekkoon bu doy waar, di bayre ba nga xam ne ubbi sa wërsëg moo ci gaaw. Cheikh Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18. Nee naa la céréale magique Cheikh Ousmane Touré bii daal, képp ku ko ñam dootoo ko bàyyi, ndax ay njëriñ kese la.